Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di am ay alerte rek yu may def jëmale ko ci ñi nga xam ne ndeysaan ñoom dañoo bëgg diine ba nga xam ne bin mënta yóbbu seeni doom ñu dem jàngi ci école yi, mënuñu leen a yóbbu ñu dem jàngi ci daara yi, dañoo wut ay jàngalekat yu leen di fekk ci seen biir kër di leen fa jàngal. Loolu nag mu am danger bu baree baree bari boo xam ne daf cee nekkal ñi nga xam ne ñooy jàngulu, boo xam ne dafa jëm ci seen bopp, jëm ci seeni njaboot, te jóge ci ñi nga xam ne dañuy def lavage des cerveaux. Ñu baree baree bari ci wahabit yi, ñu baree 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 bari ci ñi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñoo nekk di saaga ak a wax lu bon kilifa diine yi ci réew mi, ak a jàppee kilifa diine yi ay yéefar. Ñi ëpp ci ñoom seen stratégie bokk na ci di def ay cours à domicile, rawatina nag doom yi ñi nga xam ne xaw nañoo am tuuti koom-koom te yóbbuwuñ seeni doom ci daara, yóbbuwuñ leen ci école, wala jànguñu diine, ñu leen di jox ci ay cours à domicile. Genn wàll ci ñoom seeni doom ñooñu ñu ngi leen di détourner te yëguñu ci dara. Ñu baree baree bari dañuy xëy seeni doom naa leen bidaa ak bokkaale bu ñu tuddee Serigne Touba wala dara. Loolu nag ñi nga xam ne xas nañ ko, xas nañ leen réussir ñoom, dana jafe pour ñu dindiwaat loolu ci seen njaboot. Waaye ñi nga xam ne ñoom bàyyeeguñ xel loolu ne ñi ngi raxas seen xelu doom yi di def ak lavage de cerveau ci seen doom yi ñuy jàngal te ñoom yëguñu ci dara, par téléphone ak par jamono yi ñu leen di jox cours yi, laa bëgg ñooñu ñu bàyyi ci xel. Ñu bàyyi xel ne ñaara ñi nii wala ñett ñoo xam ne kenn ku nekk ci yooyu ñoom dañuy def ci xelu doomu jàmbur lu wuute ak la way juróom nekk ci lu baax wala dara. Rawatina nag ñi nga xam dañoo nekk ci ay tariixa, am ay doom bëgg ñu jàng diine, ñu wut ay ustaaz wala ay joxekatu cours à domicile yu koy joxe ci diine di leen fekk ci seen biir kër yi, wala ñu leen koy jox en distance. Li ñu war a njëkk a bàyyi xel moo di bu dee ñoom ñii nii ñoom wahabit yi, li ngeen di njëkk a xool mooy bokku leen ak ñoom ngir li ñuy wax ngir, ndax ay maliki yu ñoo fi nekk. Imam Malik mooy école bi nga xam ne ci la tarixa Sénégal yëpp, ci école imam Malik lañ nekk. Tarixa yi nekk fii Sénégal yëpp di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàngale diine l'islam ak yaatal sunnaam yëpp ci ngirum imam Malik lañ nekk. Wahabit yi bokkuñu sax ak ñoom ngir. Ki nga xam ne am ngir sax bokku leen ko, nga bëgg a jël sa doom pour mu di la ko jàngalal, di la ko waaral, waxuma la tarixa sax moom, tarixa sax moom waxaale wu ma ko, waaye ngir sax bokku leen ko, kon yaa ngi def erreur bu baax. Rawatina nag la ñu làmboo ci ay ngaj yoo xam ne nii mu nga jóge woon ci kilifa yoo xam ne nii ñoo leen ko jàngal pour ñu di ko def ci doomu aadama yi, di leen gëmloo ne ku bokkul ci li ñu nekk ñoom rek ab yéefar la, ba dañuy considérer ñeneen ñi dul ñoom ñëpp ay yéefar, nga xam ne tey bu ñu amoon doole ñoom dañuy ñëw pour rey leen. Ñu mel noonu, képp ku jël sa doom jox leen ko ñu la koy jàngalal, na la leer na nga yëg ak nga ñàkk a yëg, cours à domicile yañ cay joxe ña nga cay raxasaale sa xelum doom, di defaale ci moom wahabit googu te yëgoo ko. Loolu nag constat bu ma am la bu leer a leer a leer ci ñoo xam ne ñoom ci seen bopp sax ñooma xamalaale ne ni ñoom coow yi amoon ak wax yi tax na ñu remarqué ne am na seen doom yoo xam ne ni seeni xel wahabit yi commencé woon na koo détourné ci ay cours à domicile yu ñu leen doon jox. Kon ma alerté waat ñi nga xam ne jotaguñ cee jaar ak ñi nga xam ne actuellement seeni doom ay nit a ngi ñëw di leen jox ci cours à domicile, ñu jéem a xool ñi leen koy jox ñan la, ci lan lañ ne. Tey jii tarixa bu ci nit nekk am na ay jàngalekat yoo xam ne xam nañ diine lislaam xam gu wér, ba noppi xam tarixa yooyu xam gu wér, yoo xam ne war nañ laa mën a jàngalal say doom, walif ngay jël ay wahabit yoo xam ne nii la ñu yor, la ñu gëm du njàngaleem tarixa ya nga yor, du njàngaleem sax sunna laay wax, ndax bëri na yu ñuy weddi wala bëri na yu ñuy dugal ci seen biir ak yu ñu gëm yoo xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam bu fi newoon du ko def. Yonent sallallahu alayhi wasallam amul kenn kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah ku muy jàppee ab yéefar, te ñoom dañu jàpp ne ku néewul ci li ñu nekk rek ab yéefar la. Ku mel noonu nag dafa mat a bàyyi xel ci muy jàngal sa doom ci école ak muy jàngal sa doom ci ay cours à domicile, wala muy jox say doom ay cours en ligne, wala muy jox say doom cours en distance di jaar ci WhatsApp, wala muy communiquer ak moom téléphone di laver cerveau am te yëguloo ko. Li may wax nag waxuma ko ngir lenn lu dul dama bëgg rek yee ñi nga xam ne seenu bëgg tax na ñuy doxalee noonu. Beneen bi ci topp mooy ñi nga xam ne ay Étranger lañ te nekk fi, bëgguma jaar ci turu wenn xeet, waaye seetlu nañ ñi ëpp ci ñoom ay boutique la ñuy faral di yor ak a jaay, créer ay maanaam ay xeetu lu mel ni ay daara yu ndaw yoo xam ne du sax ay daara. Du ñu yóbbu seen doom yi ci école yi ñu jàngi, li ëpp ci ñoom du ñu leen yóbbu it ci daara yi réew mi ñu jàngi, parce que daaray réew mi doyu leen, maanaam koom-koomu réew mi ak xaalis bi rek moo leen yitteel. Ñooñu itam am na ci ñenn ci nit ñi nga xam ne dañuy dëkk ak kenn ci ñoom mu yoraale as petit jàngukaay su ndaw, ñu fay yebal seeni doom ñu leen di jàngal. Ñooñu tamit dañuy def lavage des cerveaux, di graver ak a def ci xelu xale yi pas-pasu wahabit, ndax ñi ëpp ci ñoom ay wahabit lañ. Ñooñu nag ñu mat a bàyyi xel lañ, ngeen bàyyi leen xel bu baax a baax a baax. Ñii daal bëgg naa képp koo xam ne yaa ngi joxe sa doom muy jàngi, wala nga koy jox ay, wala ngay indi nit muy dugg sa kër ne dafay joxe cours à domicile, ngeen bàyyi xel ci loolu. Ak même ñi nga xam ne dañuy nekk ci école yi, collège yi ak lycée yi ak yooyu, am na heure yoo xam ne nii bu récréation amee wala dara, dañuy dugg ci classe yi ne dañuy def daxwa. Daxwa moom ku gëmul Yàlla wala gëmul yonent bi nga koy def, mais ña ñuy wax ne dañuy def ci ñoom daxwa sax, dañ leen a fekk ci lislaam, fekk leen ñuy dund sunna. Ñoom li ñu bëgg kay mooy dañ leen a bëgg a daxwa ci yóbbu leen ci njàngale Muhammad ibn Abdul Wahab, ci complicité ba mu defoon ak buur yooye nga xam ne nii ca lañ sukkandiku woon di def li leen neex ci àdduna, di rey ay jullit ba rey mbooloo mu baree baree bari ci dëkki lislaam yi. Léegi nag ñi yor école yi, surveillant yi, ñi nga xam ne ñoo diriger école yi, loolu lépp nañ ci bàyyi xel ne léeg-léeg dañuy jékki-jékki dugg ci biir classe yi ne dañuy def daxwa. Loolu du daxwa. Daxwa mooy nga dem fekk ku gëmul Yàlla, gëmul yonent bi, nga woo ko pour indi ko ci diine. Loolu mooy daxwa. Lu yooyu yëpp nag dañ ko war a interdit, te dafa nekk lu dëggu, dafa nekk loo xam ne lu xaw a dangereux la, surtout personne yoo xam ne nii dañuy jàppee seen i morom ay yéefar, nga xam ne ëllëg bu ñu amoon doole dañuy jóg songu leen. Ñooñu mat nañoo bàyyi xel ci acte yu mel noonu ba nga xam ne ëllëg duñu fi indi jëye. Lii daal maa ngi koy wax képp koo xam ne am nga sa morom moo xam ne xalaat nga ne mi ngi joxlu ay doomam ay cours à domicile, nga teel ko envoyé audio bi ba mu bàyyi xel ci loolu bu baax.